Déjà c'est perdu d'avance par rapport ak liñ ci daj yëpp ak fiñ ci xeex ba.
Mohamed, man pour ñëw ci coalition.
La coalition et le parti.
Coalition bi existé wul. Amul, parce que bu ñuy wax ci politique, da ngay am poids. Tu signifies quelque chose. Da ngay mën a gañe fenn, wala boo mënta gañe fenn, da ngay wax ñu déglu la. Da ngay am mbooloo. Tu dois signifier quelque chose. Te dajale li kii doon wax, Mbaye Dieye Faye, conteneeru ngaaka benn nandite moo ko gën. Mais munoo jël conteneeru ngaaka ne lii ab coalition la wala ab nag. Man la dernière fois bi ñu dàqee Bougar ci parti ba, ci coalition, lan laa leen waxoon? Dama ne leen Bougar ci histoire politique gu Sénégal mooy nit ku ñu njëkk a dàq ci lu existé wul. Waaw, loolu laa waxoon. Waaw, ma ne Bougar ci histoire politique mooy nit koo xamante ne moom la ñu njëkk a dàq ci loo xam ne amul. La coalition n'existe pas. La coalition Diomaye Faye existé wul, amul. Parce que Ousmane sax mi ngi koy wax sànq ne ñoo xamante ne kenn ci ñoom mënta gagner benn cabine téléphonique. Donc la coalition n'existe pas. Li tax cette coalition suscite débat mooy nit ñi dañu koo xaarutoon. Nit ñi dañu koo yaakaarutoon. Te nit ñi dañu koo foogutoon. Coalition bi existé wul, Alaaji, Diomaye moo existé.
La personne de Diomaye.
La personne de Diomaye Faye moo existé, mais la coalition n'existe pas. Li tax nit ñi di wax ci coalition beeg yooyu mooy àdduna dañu yaakaarut woon, sénégalais yi dañu yaakaarut woon ne ci nguuru Pastef li ni mel dina ci sosoo. Parce que mënoo leen a jóge ca 2014 nekk di rayante, di rayante, di rayante ak fi ngeen jaar ak li ngeen jaay nit ñi. Le président Diomaye Faye taxaw ci kanamu nit ñi ne defuma benn pexe pour falu, donc du ma def benn pexe pour des fi. Ñu jékki-jékki gis lii. Looloo indi wax ji. Mais du li ñuy wax ne coalition, mais li am, Diomaye sañ a def lii wala mën a def lii ba nga xamante ne lii mën naa jurub réeroo. Boo gisee li tekkiwul dara, lu coalition bu tekkiwul dara nar a jur réeroowu Diomaye Faye ak Ousmane Sonko wala Diomaye Faye ak Pastef. La coalition bi posé wul personne, mais c'est la personnalité wala la personne de Diomaye qui pose problème. Waaw, c'est la personne de Diomaye. Qu'est-ce qui se passe avec Diomaye? Waaw, qu'est-ce qui se passe exactement avec la personne? Alaaji, njiit du rëy, njiit du ñëkk, njiit du def ne heure bu ma màttee mu dagg. Léegi nag ka kay def ca ba mu amutee pouvoir, imagineel ba mu amee pouvoir. Waaw, ñoom ñii ñëpp dañuy nettali ne ca Pastef ga, jamonoy secrétaire général Abdoulaye Ndiaye sax wax na ko fii keroog, ne parfois Diomaye da doon jël ay décision, heure bu ñu ko waatee yaakaar ne bàyyi na, mu gën cee jàpp.
Waaw, boobu hors antenne la. Boobu hors antenne la woon. Du lii laay waxat, du lii laay waxat.
Da ngay jaawale.
Yaa ngi jaawale affaire yi.
Léegi nag moo tax nag sànq nag léegi nag xam nga yow dèjà li
ay vidéo lu la dal.
Dèjà li ñu doon wax yaa ngi ciy ñëw.
Waa, xaaral.
Li ñu doon wax léegi. Léegi yaa ngi ciy Waaw, baax na.
De lii laay waxat. Saa yaa ngi jaawale bagage yi.
Saa bi ne ma nii laa soog a laa xamut lan nga may wax ci suuf bi nga ne lii ci suuf. Waaw, boobu ci suuf la woon, maa ngi jéggalu, boobu ci suuf la woon. Mais la xam nga nag.
Kon xam nga daa rëcc rek.
Ah waaw, dafa rëcc, waaw, dafa rëcc. Waaw, léegi nag njiit, alaaji, njiit doo rëy, doo ñëkk. Xam nga ne man bi ma analyser lii yëpp ba ñu yegg fi, dama gis ne Diomaye lenn moo ko sonnal, mooy nit ku rëy la. Waaw, je pense. Ah waaw, man dama gis ne Diomaye bu ne man damaa màtt lii te faaw mu dagg loolu, njiit bu def, njiit bu mel noonu, alaaji, fa nga nar a yóbbu réew du kii, du baax. Heureusement sax ba ku mel ni Ousmane Sonko existé na, ndax Ousmane bu existé wutoon, Diomaye falu nii. Alaaji, Macky Sall doful de. Bi mu demee xam ne Ablaye Wade bi moo ma ëpp doole fuuf. Dafa dem, ñu ne ñu dafa dem wër kër kilifa diine yi. Ba am na benn sëriñ bu ko doon nettali ne Macky Sall daa ñëwoon sax sukk di jooy, ne bu ngeen ko waxul dina ma tëj. Ablaye Wade ba gaa ñi waxee ak moom daa bàyyi. Mais Diomaye bu nekkoon moo nekk place Ablaye Wade jamono jooju day tëj Macky.
Dëgg la de.
Wala déggoo ma?
Dëgg la.
Waaw.
Ndax du bàyyi.
Fu muy bàyyee? Li Ablaye Wade defal, li Sonko defal Diomaye, Ablaye Wade da koo defal Macky?
Déedéet.
Wala Macky da koo defal Ablaye Wade? Bu dee Ablaye Wade moom.
Ablaye Wade sax mën nga ne xaw naa.
Mais kii moom li mu def, kii li ko Sonko defal.
Ah, dëgg dëgg.
Lii nit musu ko. Yow yéen ñi jàng ay faralàmb ak ay buur siin ku mëndoo fekk yooyee histoire moom mosoo leen ci gis lii moom. Lii moom lu bees ci bindub histoire la. Koo xamante ne ñëw nanu ne la nguur gaa gi saawaay man mënumaa dem, mais xool naa ba xool ne man ak yow li ñuy réeroo ci mbir sax moo ëpp. Waaye yaa ma gën a jub, doxalal. Mais bu dee moom ni mu jàppee nii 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 ci coalition bi ne du dem, du ma bàyyi, du ma def dara. Bu nekkoon jamono jooju moom moo nekk place Macky Sall.
Kenn de ci histoire àdduna kenn laa gis mu def ko. Yonent Yàlla Moussa. Te li dal fii sax mujj na koo dal. Arona baax, Moussa bon.
Ah, man daal en tout cas problème bi.
Ñaan Yàlla mu def Arona yonent.
Xoola, problème bi tuddul coalition Diomaye, problème bi Diomaye Faye la tudd.
Waaw, moom.
Diomaye loolu lay bañ de.
Waaw, ci problème bi tuddul coalition Diomaye, problème bi.
Diomaye Diomaye bëggul lool de.
Diomaye Faye la tudd.
Bëggul ko naan lu yàqu yow de.
Léegi nag
Loolu da ngay bañ.
Léegi nag waa Pastef. Ah.
Diomaye day bañ loolu.
Waa Pastef. Premièrement, dañuy tas coalition bi. Dañ koy tas.
Ñu nekkul ñoom ñoo koy may promotion.
Waaw, tas gi nag mooy li ñàkk lijjanti coalition bi. Diomaye bu leen doon bàyyi, bu nekkoon day dem ñëg dem. Nanu fexe ba Diomaye bu mu yóbbaale dara buy dem. Sagarub coalition sax bu koy Diomaye yóbbaale.
Loolooy wuy ji bi.
Waaw, sagarub coalition bu ko Diomaye yóbbaale. Nanu tas coalition bi ba mu tas tasar ba pare soog koo ba mu dem. Léegi nag moom mooy ni ñuy nekk ak moom nii, ñii di xotti, nanu xotti ba mu bu nu ko dàq Pastef, bu nu ko génnee Pastef, nan ko fi bàyyi tas ñële ba ñële tas ba ko fi.
Coalition bi kay commencé tas.
Mais problème bi daal lenn la tudd, problème bi Diomaye Diakhar Faye la tudd. Problème bi tuddul Pastef, tuddul coalition Diomaye Faye, parce que coalition Diomaye Faye, ça signifie absolument rien. Imaginez tey jii coalition Diomaye, bu fa Diomaye nekkutoon, bu nekkoon Diomaye nekkul président de la République, ñu ne coalition Diomaye, est-ce que coalition bi dina am sens? Li tax ñu ne coalition, waaw, li tax ñu ne coalition bi, ça veut dire que Diomaye ma fa ne mooy président de la République du Sénégal, moo xaw a jox sax tuuti jëmm coalition bi. Waaye ñun ba ñu rombee fii tey rek, maa ngi ñëw bi may ñibbi ñëw ba gis coalition bi, siège bi. Ñun danoo yàgg a nelaw alaaji, ñun danoo yàgg a nekk ci utopie, yàgg a nekk ci mbirum naan dañuy defar ak dañuy jubóog. Ndekete ñii ñu ngi nekk ci suñu xel yi, ñu ngi ñuy lëmbe, ñu ngi ñuy bëlde, ñu ngi ñuy def lu ne. Mais nag tey moom ñëpp yeewu nañ, ñëpp Man maa ngi soog a yeewu.
Kon yow de yaa ngi soog a yeewu tey. Parce que bi nga ñëwee si ngoon ba léegi, avant ñuy commencer, yaa ngi naan ma mbir yi léegi moom leer na.
Waaw.
Kon yaa ngi soog a
Waaw, maa ngi soog a yeewu.
Plutôt réveil boobu moom daa brutal naan.
Yow sa réveil dafa brutal.
Man moom maa ngi xaarati ba invité kenn mu toog ci naan day layaam layaam ak réconciliation, jàll ci beneen bi.
Jërëjëf.
Mer naa trop.
Jaajëfal la bu baax a baax ci njàngat loolee, Ousmane. Xëy na ci beneen sujet bi ñuy ñëw tey, le premier wala bokk le président du parti Pastef wax na ko ba ci sax poste premier ministre boobu nga xamante ne également abordé na xëy na super fort bi nga xamante ne moom la ñuy wax. Mu ngi ci leeral sax ne daanaka moom mooy premier ministre bi gën a néew ay pouvoir ci premier ministre yi fi jot a jaar, parce que as néew si nga xamante ne moom la yoroon, daanaka lu ci bëri jël nañ ko yóbbu ko fële ca présidence. Te moom sax nee na xaaru dara ca la nga xam ne ci mbiri pouvoir, parce que bu primature amee tey benn doole bi, moom mi ko occupé moom moo am jëmm jooju, moom moo tax. Njàngat li par rapport xëy na digge bañ fi defoon boobu ba léegi amaana gisuñ si dara loo xam te ne luñ ci matérialiser la, ak moom la personne de Ousmane Sonko mi occupé tey place boobu.
Waaw, mais bien sûr, wax na dëgg. Xam nga, premier ministre Sénégal moom daanaka aw tur la rek. Daanaka koo xam dafay superviser rek, mais nekkul par rapport ak yeneen premier ministre yeneen réew yi. Boo ko jëlee si réew yu bëri lu mel ni France wala Canada, daanaka boo xoolee ñooñu sax seen premier ministre yi souvent bu dara amee, ñoom ngay gën a dégg que président bi, alors que président moom mooy nekk leader bi. Fii nag premier ministre bi moom mooy leader bi. Moom mooy ki nga xamante ni nii xëy na moom moo mënee combat bi ba mbir mi egsi fii nii.
Tey primature, malgré li mu wax ay pouvoir am bëriwul, malgré moom mooy le premier ministre bi nga xamante ni jàpp na ne moom moo gën a néewle ay pouvoir.